Salaamaaleykum mbokk TikTok, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Au fait, léegi dañu ubbi léegi famille bi, gis benn vidéo bu Amina Poté toog, ñu tiimali ko micro, mu am problème ak Kouthia, dugal ci Ndiaye comme quoi Ndiaye Kouthia wa ko teg stress ba mu dee. Amina Poté, danga am problème ak Kouthia, yéen a xam loo leen mën a jote, seen problème la. Lu mu la xamal seen problème la, loo ko xamal seen problème la. Mais Ndiaye mais tëdd tëdd sa jàmmalaay, génn leen ko ci ba mu set, keccat leen ko ci ba mu set. Ndax yow ni nga waxee ne nañ la yërëm ndax jigéen nga, Ndiaye noonu la fi bàyyee doom, bàyyi fi jabar, mu nekk xale bu ndaw, nekk ko jàmbaar, kenn xamu ko. Yow mii xamoo Awa, ndax gisuñu la, dégguñu la ba Ndiaye na mu tëddee ba ni mu deewee. Sa sigg ndigaal sax jotuñu ko. Naa feq baaxul, toog palaasu Yàlla baaxul. Ndiaye Yàllaa ko bind, tàgguwul kenn. Yàllaa ko jël teg ko, roof ko feebar, tàgguwul kenn. Yàllaa ko jël rey ko, teg tëral ko fa ko neex, tàgguwul kenn. Danga am problème nag, lijjanti sa problème. Yoonu Ablaye Ndiaye mii tëdd sa barsax nekk ko ci ba ngay attana jël wax ju ñaaw ji di ko teg ci daram. Yërmande ko bee koy woote sa bopp nag, woote ko si njabootu Ndiaye. Ndiaye du fi bàyyi ndey, bàyyi fi bàyyi, bàyyi fi ay rakk, bàyyi fi ay mag, ñu ngi xëy di dégg wax ju ñaaw ji sa gémmiñ te tegoo ko fenn. Ndiaye bu mu tëddee gisoo ko, ba mu deewee sa siggil ndigaale gisuñu ko. Yow Amina Poté, danga ne Kouthia day fen, yow it dangay fen, waxoo dëgg, dëgg waxoo ko. Lijjanti leen seen affaire yu ñàkk fay doy te keccat si Ndiaye ba mu set. Doomu aadama amul pouvoir du teg nit dee mos, loolu ku ko wax da ngay duul, commencé par yow mi Amina Poté. Doomu aadama amul pouvoir boobu, defal loolu seen bopp nag. Am nga problème, lijjanti sa problème te génn ci Ablaye Ndiaye mais tëdd ca baat sax, Yàlla Yàlla seral ay yaxam te ngeen yërëm njabootam ji mu fi bàyyi, yërëm soxnaam si nga xam ne xale bu tuuti la, démb la judd te déggoo leen ko mu wax dara lu ñaaw ci gémmiñam. Ndiaye dund na ànd ak souffrance am, déggoo leen ko kenn dékk ko micro mu woo kenn dékk ko micro wax lu ñaaw jëmale ci kenn que qui que ce soit, parce que jullit la àqan ba muy dund di wér, jullit la àqan ba mu nekkee ci lalu hôpital, jullit la àqan ba mu deewee wuy ji suñu borom. Kenn du génneel Ndiaye lu ñaaw lu mu wax wala kenn ku mu yónni ne la maa la wax noonu nangam, waxu leen dëgg. Bàyyi leen naa fexe te ngeen lijjanti seen problème. Sénégal nag neexut a waxee, ñëpp xam nañ ne Sénégal neexut a waxee. Ablaye Ndiaye dee na, deen ko yónnee seen lixlaas te seen yu ñaaw yooyu na yem seen biir. Muy benn nag ci yow Amina Poté, yéen ñëpp a yem. Naafeq yeeg fenkat yeeg yéen ñooñu seen biir ñi ciy wax lu dul dëgg, ñun ñëpp xàmmee nañ leen, dañ na patt rek ànd ak suñu sutura, xam ne loolu la ñu yare. Téye leen seen gémmiñ ci problème mu jàmbur wala ngeen lijjanti seen problème bañ ci dugal kenn, sàkkatum laa nit ku dee. Dangay ñaan yërëm la, yërëmal jabari jàmbur te bañ a jël wax ju ñaaw di ko teg si jëkkëram jee muy jooy te noppeegul. Régleel sa problème.